Asalaamaaleykum mbokki Caporal Info, nuyu nañ leen bu baax a baax a baax, mais aussi tam di gis ne gis naa abonnement yi, macha Allah, di wax ne képp koo xam ne bàyyi nga xel vidéo bi rek, nga gën a abonné pour ay info yoo xamante ne tey dina ko dugal lu jëm ci information boo xamante ne day jóge ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. Gannaaw bañ leen nuyoo nag, tey dañ leen a demaloon fi nga xamante moom mooy poste de santé bu Tivaouane Peulh. Poste de santé bu Tivaouane Peulh nag, bañ fa demee fekk nañ fa ay jafe-jafe yu dul jeex, ay problème yoo xamante ne ni tey maara day taale bu jéyee amoon itam da ngay gis gaa yëpp ñëw naan lii kañ la fi, lii kañ la fi, fekk yàgg nañ ko dund, xëy na waxuñ ko. Poste de santé bi nag, démb bañ fa demee fekk nañ fa lu doy waar. Lu doy waar mooy dal bi day senn, dal bi day senn bu baax a baax a baax a baax a baax, dafa xar ci kaw, bu tawee ci kaw day senn, rogalaat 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 jaaju suuf. Mu ngi noonu ni ngeen koy gisee ci image yi. Dal bi dafa xar, yaakaar naa ne du ay mbir yoo xamante ne dañ ko monter, ndox yi fii lay jaar rogalaat wàcc ci kaw li nga xamante moom mooy matelas malade yi, wala wàcc sax ci li nga xamante ne moom mooy malade yi. Kon dañuy teel a alerte balaa jëyi di fi am. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy ŋànk commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab, muy monsieur le maire ak ñu mu àndal, muy ñi nga xamante ne ñoom ñoo gérer hôpital bi, Mouhamed Faye, ñoom dañ leen di teel a alerte. Parce que keroog génn ñëw, njëkkoon naa fa ñëw première visite, xool laajte ñoom Lamine mu doy na ma seede, ma génn am ku ma dab ne ma gars yi génne nañu valeur de xaw ma ñaata million pour defaraat, tojaat, defaraat yi yëpp. Foofu fan lañ ci toll dèjà? Nañ ci teel a jóg balaa dal bi di affaire yoo xam nga jamono ji itam dal yi dañuy gajaf, maara day tàll, dara mënoon na dal foofu, dara mënoon na, ay malade mënoon nañoo tëdd foofu rek, dal bi dal seen kaw, mu am ay mort d'homme. Bu ko defee ñu naan kii fi jóge, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare àjjana, commencé indi ay jaal, commencé indi ay lii, fekk lii mën nañ koo teel a réparer. Moo tax dama koy alerte. Fii yëpp ndox mi dafiy taa comme pas possible, comme ni ngeen ko gisee ci karo yi, foofu yëpp presque ndox la wa. Am na nooy doxee sax da ngay glisser daanu ci suuf. Te lii yëpp ci li poste de santé bu Tivaouane Peulh. Te xool booy xool poste de santé bu Tivaouane Peulh waratul nekk poste de santé, dañ ko war a mën a yokkaat, def ko district sanitaire boo xamante dina mën a continuer. Ku gis Tivaouane Peulh xam ne 40 000 nangam am ñu ngi fi yeewu, kon poste de santé bi nii attanatu leen. Am nañu problème matériel, am nañu problème effectif, lépp am na problème, du fa jeex. Gis ngeen fii nii nga gis ni lii yëpp ndox la, ndox boo xamante ne dafa nekk ci biir poste de santé bi. Matelas yaa ngi nii, matelas yi nii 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 tey ci poste de santé bu Tivaouane Peulh fii la ñuy tëral malade yi. Bu ko defee itam ñu mu ngi noonu daal, problème yi du jeex, problème yi du jeex, problème yi du jeex. Tàmm nañ nag nit bu waxee ci ay problème mu dëkk, ñu naan bon kii dafay wax, dafa bëri wax, fii la ne di vidéo di wax, fekk ñun Yàlla xam na ne population mooy tax a jóg, dañuy alerter balaa jéyee di am. Lii nag ci kaw la, ci kaw dal bi nee nañ lii nii dañ koo réfectionné war, dañ koo defaraat, mais defaraat bi ba léegi baaxul. Lii solution mooy génne ay xaalis, ay millions, tojaat lii, defaraat ko dal bu normal. Bu ko defee itam patient yi ku ñëw ma mën a ñu mën la accueillir ci anam yoo xamante ne yu mucc ayib lay doon. Fii yëpp amul tey dara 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 lu ci wóor. Man tey démb ba ma ci doon dox, maa ngi doon xalaat lu ne sama ci àdduna. Gis nga li yëpp ndox la, dafa taa. Ndox mi nag moom mooy wàcc ci suufu ci dal bi, wàcc li nga xamante mooy matelas wu malade, mu wàcc li nga xamante ne moom mooy malade yi. Kon monsieur le maire Papi Diop ak ñi nga àndal ak ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo gérer hôpital Mohamed Faye, dama ko ci cité, ñoom nañ teel a jóg, nañ teel a jóg, parce que man damay alerter balaa jéyee di fi am. Nag bu kenn xaar ba jéyee am fii mu dal ci kaw nit ñi, ñu naan pourtant nii ñu ngi ko doon waajal, lii ak lii ak lii ñu ngi koy def. Lii beneen mooy fi nit ñi di accoucher, moo nekk ci bâtiment boobu moom alhamdulilah, mais beneen bâtiment bi nga xamante ne gars yi fii la ñuy nekk moom moo am problème. Kon information boobu lañ lay indil, bu ko defee tam Papi Diop bàyyi ci xel ak say njoñ, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba beneen yoon.